Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wéy di abonné tey like, ñu leen di indi l'information yaataareel. Ñu dikk ak yéen ci kaw noyade ba xew foofee nga xamante ne moo di ca géej googee nga xam ne moo di Voile d'Or. Voile d'Or la daal di xewee. Ab xale bu góor boo xam ne ay atam mu ngi toll ci 17 ans, 17 ans képp la daal di am ba mu ñëwee fii ci réewum Sénégal. Gannaaw loolee nga xamante ne moo di Canada ga mu nekkoon, mu ñëw vacances fii ci Sénégal. Ba mu ñëwee nag itam, moom la jël la nga xamante ne moo di ab yoon dem foofee nga xamante ne moo di ca géej ga. La waral nag mu daal di fay dem, dafa demoon ci kër kookee nga xamante ne frère am la dëkk ca Hann Bel-Air. Hann Bel-Air la grand frère am boobu daal di dëkk. Moom moomee nga xam ne daal dina ñàkk bakkanam ci géej googee nga xam ne moo di Voile d'Or. Gannaaw ba sapeur yi daal di yëgsee daal, moom lañ ko génne, moom xale bu góor bi nga xamante ni mu ngay wuyoo ci tur woowee nga xam ne moo di Cheikh Mountakha Ndiaye. Moom Cheikh Mountakha Ndiaye mi daal di ñàkk bakkanam gannaaw noyade bu metti ba nga xam ne moom la def foofee ca Voile d'Or. Mu nga am at yu toll ci 17 ans képp. Xale bu ndaw la daal moo ñëwoon foofee nga xam ne moo di ca géeju Voile d'Or ba daal di fay ñàkk bakkanam. Doy na waar ba yegg ca lool ci jeune boobee nga xam ne daal dina ñàkk bakkanam ca Voile d'Or. Metti na lool daal. Gannaaw ba mu labee ca la daal di ñàkk bakkanam, muy lu méttee métti. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi, gannaaw coowal góor jigéen li nga xam ne depuis février ak léegi ku nekk nga cay yiy yàbbi. Ka ñu yóbbu woon nag defal ko ab audition, muy wuyoo ci tur woowee nga xam ne moo di Kader. Kader mi nga xamante ne nag mu nga nekkoon foofee nga xam ne moo di ca Sen TV. Ni ki tey nag amoon na la nga xam ne moo di ab audition am, jàkkaarloo ka nga xam ne moom moo di juge d'instruction ba, moom moomee di Kader. Gannaaw ba ñu koy toppee mbiri borom ñaari tur yooyee nga xam ne mooy l'affaire de Pape Cheikh Diallo, ba léegi mbir yaa ngay la, moom Kader mu ngay soog a dem janook ka nga xam ne moo di juge bi, muy mbir mu doy waar. Après des années, tey la ci décidé ngir wax, moom moomee nga xam ne moo di Abiba. Abiba ma xam ne ab artiste sénégalais bien aimé la doon def la nga xam ne moo di way. Moom Abiba, gannaaw ba mu jëlee décision wu jël loolee nga xam ne moo di voile, maanaam daal di voilé wu, bàyyi complètement lépp loo xam ne dafa dem ci wàllum caaxaan. Moom Abiba daal di muuru ba noppi itam daal di supprimer lépp loo xam ne ay vidéo la nekkoon ci YouTube bi, ak itam yooyu vidéo yi nga xam ne da ko defoon mu nekk ay clip. Moom moomee nga xam ne artiste bien aimé la woon daal di bàyyi lépp loo xamante ni dafa doon nekk mbiri àddina, daal di concentré wu ci ay mbiri boppam. Maanaam daal gannaaw ba mu jëlee loolee nga xam ne moo di voile, daal di koy teg ci boppam ak léegi, moom Abiba nee na oyofte gi nga xam ne moom la yëg ci biir xolam, moom ak Yàlla rek ko xam. Te itam li nekk ci muuru moom moo di da ngay am li nga xam ne moo di paix intérieure. Moom moomee nga xam ne daal ab artiste sénégalais bien aimé la nekk, ki nga xam ne moo di Abiba daal di bàyyi lépp loo xam ne ab carrière musicale la, daal di wéyal la nga xamante ne moom moo di ay mbiri boppam. Moom Abiba, gannaaw muuraay ba ak léegi, moom kenn gu ko woon, kenn gisu ko woon ci réseau yi, ñëpp doon ko gis ak kolam googu, waaye tam muy wéyal la nga xam ne moo di ay activité am, kenn déggu ko woon ci dara. Abiba daal di def ay révélation, xam la ne daal depuis ba mu jëlee la nga xam ne moo di décision muuru, fa la jaaree daal di bàyyi lépp ba noppi itam génn ci lépp loo xam ne dafay dem ci wàllum musique, daal di concentré wu ci mbiri l'islam, maanaam daal mbiri diine kese la nekk moom Abiba. Looloo waral mu gën a won ginnaaw loolee nga xam ne moo di am musique, ba noppi itam supprimer lépp luy photo ak vidéo yoo xam ne daf ko defoon ci YouTube bi, jëmale ko ci li nga xam ne moo di ci chanson yi nga xam ne daf ko defoon mu neex lool sénégalais yi daal di koy bëgg. Ba tax na ci plateforme bu mënti nekk rek clipam nekk fa, daal dina koy supprimer. Lépp loo xam ne daal woyoon na ko moom, daal dina koy supprimer ci YouTube bi. Looloo nekk kàddu yi nga xam ne daal dina koy génne gannaaw ba muy def boobu le live TikTok. Sénégalais yu baree bari nag ba ñu ko gisee moom Abiba, ñu nga naan Abiba bi mu muuroo ak léegi ñu ngi koy soog a déggat mu daal di yëkkati yooyu le kàddu. Fallou moomee nga xam ne dafa demoon ci ab compétition, ba mu ñëwee ak léegi nag Fallou mu ngay soog a def ab vidéo di xamle daal askanu Sénégal que ni mu ngay baalu ñëpp ak gannaaw ñenn ñi dañoo concentré woon lool ci boobu le jeu, ba noppi itam doon ko ñaanal, ñenn ñi tapoter, ñenn ñi di like, di partager ay vidéo. Mu nekk loo xamante ni daal da koo rafetlu lool, ba tax na muy baalu àq képp kuy sénégalais, waaye itam di leen jaajëfal ci sa cawarte gi nga xam ne moom la sénégalais yi amoon ba mu demee defi boobu le jeu. Jeu la woon rek. Moom moomee nga xamante ne moo di Fallou fait des vidéos. Révélation ya ci jóge nag mooy kàddu yi nga xam ne bébé Binta daal dina ko yëkkati gannaaw ba mu meree lool ci Fallou ñibbisi bi mu ñibbisi, ñenn ñi di ko ci ŋàññi, di yëkkati ay kàddu, mu ni leen États-Unis ga ngeen nekk, nekkee wala fa lu dul yàngoo ak itam di jaay ci restaurant yi, looloo nekk la nga xam ne moom ngeen fa nekkee. Moom bébé Binta kàddu yooyu la daal di yëkkati, daal di leen di xamal ne daal jëkkëram mu ngi ci jàmm ak salaam, ndax itam mu ngi ci ab appartement bu baax daal di fay dëkk. Ñenn ñi itam daal di stigmatiser ki nga xam ne moo di Fatou, naan ko yow moomee nga xam ne yaa di Fatou Ndiaye, da ngay dem nga wuti doom. Fatou Ndiaye itam di leen xamal ne am na la nga xam ne moo di doom, ndax bébé Astou moomee nga xamante ne bébé Binta moo ko daal di jur, doomam la. Ba noppi itam bébé Binta tourné daal di ko koy ndeyale. Donc itam loolu nga xam ne moo di yenn sénégalais yi nga xam ne dañu koy jàpp di ko stigmatiser, ñenn ñi di xool fan lañ ko mën a jaar pour atteindre la nga xam ne moo di faiblesse am, naan ko yow Fatou, demal nga wuti loolee nga xam ne moo di doom. Moom Fatou moomee nga xam ne ab influenceur Sénégalais bien aimé la, di sëy ak artiste bu mag a mag boo xam ne moom moo di Bass Thioung, ba tax na sénégalais yëpp daal di koy nawloo lool, daal di koy bëgg, moom moomee nga xam ne moo di Fatou Ndiaye. Ñu tëjee ko ak jugement wu ko kee nga xamante ne moo di Jérôme Bandiaky. Bandiaky daal nekk na ku ràññeeku lool, nit ñi gën ko xam ci tur boobee nga xam ne moo di Sniper. Ñu ngi ko jàpp daal ay at ci ginnaaw, gannaaw loolee nga xam ne moo jëmoon ci wàllum ay armes yoo xam ne dañ ko gisoon ci moom. Moom daal dinañ koy jugé ni ki tey, daal di koy tëj lu toll ci 6 mois de prison. Moom moomee nga xamante ne moo di Jérôme, ñu ngi koy toppee loolee nga xamante ne moo di arme ba mu yoroon te amul woon loolee nga xam ne moo di autorisation. Moom moomee nga xam ne moo di Sniper, gannaaw coow li la muy bari lool, coow lu baree bari ci sénégalais yu baree bari nag itam toogoon di ko xaar, ak ko kii nga xam ne frère la ci ancien ministre boobee nga xam ne moo di Doudou Ka, nit ñi xam ko ci tur boobee nga xam ne moom moo di Sakourika. Ñoom ñaar ñëpp daal nañ leen di jugé ni ki tey foofee nga xamante ne moo di ca tribunal grande instance boobee nga xam ne moo di ca Ndakaaru Njaay. Moom moomee nga xam ne daal moo di Jérôme, mënees nañoo jàpp ne dina tëdd lu tollaat ci 6 mois de prison. Ñu tëjee ko ak vidéo yi nga xam ne mu ngay circuler ci kookee nga xam ne moo di Adji Sarr. Adji Raby Sarr daal dinay def ay vidéo ba noppi, vidéo yaa ngay circuler, ku nekk di ko gis ci réseau yi. Waaye tam ñu baree bari ci sénégalais yi ñu ngay commentaire naan ko: "Adji, xanaa xamoo balaa ngay dem ay nit ñu baree bari dañoo daal di ñàkk seen bakkan gannaaw loolee nga xamante ne moo di coow li nga xam ne yow Adji yaa ko créé woon fii ci réewum Sénégal." Doy na waa daa ba yegg ca lool. Moom Adji Sarr daal mu ngay wane waat boppam ca la nga xamante ni moom moo di ca foofee mu nekk. Moom Adji defaat ay vidéo ba noppi tam daat koy posté sur les réseaux, ñëpp daal di koy gis, déggandoo ko. Ñenn ñi tam bañ gisee yooyu les vidéo, ñu ngi ko doon partagé, ñenn ñi daal di koy dugalaat loolee nga xamante ne moo di seeni compte. Am na ñoo xam ne nag ay commentaire la ñu yor loolee nga xam ne moo di seeni clavier di ko wax lañ koy wax. Moom moomee nga xamante ne moo di Adji Raby Sarr. Moo di Mame Matar Jamra. Lu doy waar daal ci kookee nga xam ne moo di Mame Matar Jamra, nekk ki nga xam ne moo yoroon liste góor jigéen yooyee nga xam ne ñu ngi ko doon publier ba noppi itam doon leen ca jàpp. Moom Mame Matar Jamra ba nga xam ne doomam ñu ngi koy toppee loolee nga xam ne moo di drogue ak li nga xam ne moo di lesbienne. Mu doy waar, ni ki démb la ñu ko jàpp foofee nga xamante ne moo di ci ab appartement bu nekk ci VDN bi la ñu ko daal di teg loxo, moom doom ci Mame Matar Jamra ak ñaari Nigérien ak ka nga xam ne ab copain am la. Doy na waar ba yegg ca lool gannaaw arrestation wu ko ki nga xam ne moo di doomi Mame Matar Jamra jooju. Mame Matar nag daal dina yëkkati ay kàddu jëmale ko gannaaw ba ñu jàppee doomam ak réaction ga nga xam ne mu ngi ko am ca la nga xam ne moo di télévision bañ ko jëloon. Moom daal mu ngay xam la ni moom Mame Matar, képp koo xamante ni daal def nga lu dul yoon ba yoon teg la loxo, dañu lay teg ci yoon. Moom doomi Mame Matar Jamra joojee nga xam ne daal dinañu koy teg ci yoon gannaaw coowal la nga xamante ni moom moo di lesbienne ga ñu koy toppee. Doy na waar daal ba yegg ca lool. Mame Matar Jamra nee na bés bi nga xam ne moom lañ jàpp As Jonn, papay As Jonn bu ndaw di xaritam, da koo woo, ñoom ñaar ñu daal di waxtaan, mu daal di koy massaw ak ki nga xam ne moo nekk fa nga xam ne moo di Almalkiya, mooy nit ñi nga xam ne daal séq na ak ñoom àdduna ba ñu jàppee seeni nit ci coowal góor jigéen li, da leen a woo ba noppi itam daal di leen di masaw. Moom Mame Matar Jamra nag, critique yi daal di nay bari lool ci moom. Ka nga xam ne moo di Cheikh Ahmed mu ngay teg ab audio boo xam ne daal mu ngi ko jëlee ca daal ni ko: "Yow Mame Matar, yaa ngi fàttaliku coowal góor jigéen li." Moom daal foo tourné ci réewum Sénégal, ku ca nekk nga cay yëy yàbbi, waaye sénégalais yu baree bari ñu ngay wax ci Mame Matar Jamra ak doomam joojee nga xam ne daal di nañ koy jàpp ci mbir yi la nga xam ne moo di lesbienne ak itam drogue. Doy na waar ba yegg ca lool. Noonee la ñu ko mën a jàppee gannaaw loolu ba mu siiwee ak léegi foo tourné ci réseau yi, ku ci nekk yaa ngay taf ka nga xam ne moo di Mame Matar Jamra, di ko yëkkati ay kàddu di ko jëmale. Est-ce que ki nga xam ne doom la ci Mame Matar Jamra waroon naa def lu ni mel ba ñu ko cay teg loxo? Doy na waar daal. Kookee nga xam ne doomi kilifa la, Mame Matar Jamra bokk ci ñi nga xam ne dañuy xeex borom ñaari tur yi, doomam yeewu nag ñu koy tuddee la nga xam ne moo di ci wàllum drogue ba noppi itam di ko laal ci wàllum lesbienne. Mu nekk mbir mu doy waar ca kookee nga xam ne moo di doom ci Mame Matar Jamra. Ñu dem ak yéen ci divorce ka nga xamante ni moo di Fatou Mbacké. Soxna Fatou Mbacké ma nga xam ma ngay annoncé ab divorce am ci réew mi, maanaam daal réew mi yëpp foo tourné dégg ñu naan ki nga xamante ni moom moo di Fatou Mbacké daal dinay divorcé. Fatou daal daal dinay statut lu ni mel, daal di xam le ni daal génn na ca sëy ba nga xam ne ca la nekkoon. Doy na waar ba yegg ca lool. Moom Fatou Mbacké ma nga xam ne gannaaw ba mu duggee ca boobu sëy ak léegi, coow li daal dinay bari lool. Li bës bi di bari bari daal, xam leen ni daal couple boobee nga xam ni moom la nekkoon ak kokee nga xamante ni moom moo di fecckatub Amady Badiane boobu, doy na waar daal ba yegg ca lool daal. Boo leen bëggee dégg dëgg, noonee la ko Sénégal yëpp daal di waxee. Mu xam leen ni daal moom moomee nga xamante ni moo di Fatou Mbacké daal dinay jóge ci boobu le sëy. Mu ngi koy xamle nag à travers ses réseaux, mu ngi koy xamle sur TikTok ci live ba nga xam ne amoon na, waaye tam ca post ba nga xam ne moom Fatou Mbacké daal dina koy def, xamle ni daal moom tas na. Noonee la ko Sénégalais yëpp gisee, noonu lañ ko déggee, muy lu doy waar.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.